Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki bitim réew, rawatina mbokki téléspectateur u Somo TV. Tey ñu am mbégte teew fii di leen présenter émission bu bees tàq, émission boo xam ne amul fenn, émission boo xam ne dafa jóg rek pour dimbali ñi nga xam te ni artistes yi nga xam ñi ngi ci ruq yi, am talent te gisuñu ku leen jàppale. Tey nag ñu ñëw fii M3, seet si fii ku naan Guy gi. Guy gi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp. Xam nga, parce que tey jii nii bi ñu leen gisee nii dana kontaan, xam nga. Waaw, ñuy am ci kontaan te pour seet si bi ngeen ma seet si nii. Waaw, di leen gërëm, di leen sant.
Waaw Guy gi, ginnaaw bi nga nuyoo, ñu ñëw tey fekk la fii M3 ci sa marché. Xam naa ni fii nga gën a miin daal, mais exact Guy gi, lan moo indi turu Guy gi daal?
Mais turu Guy gi li ko indi, defe naa ne jamono yi may door a dugg ci ambulant di ñëw ci marché bi, jamono yooyu foo ma gisee saag boo xamante ni Guy gi rek laa ciy def, yorey force photo Guy gi, suñ may woowee Guy gi may wuy. Loolu moo indi turu Guy gi ba mu law ba faaw.
Yow egg léegi sa turu dëgg-dëgg nan la? Ndax man damay dégg ñuy Guy gi, Guy gi.
Sama tur dëgg-dëgg Ahmed la, mooy tur bi dëgg-dëgg. Waaw, am na ñu naan Amath, waaye Ahmed mooy tur dëgg-dëgg bi, waaw.
Mais yow Guy gi, Ahmed ni mu neexee, Seydina Mouhamed neex ba bëgg a dee. Ah Cheikh Somo mu jóg fii naan ay Guy gi, ah wala man Guy gi mbër laa ci xamoon de, wala yow jaay bi da nga koy boole ak làmb?
Mais xam nga maanaam njaami nii dëgg la, ñi ci njaami tey jii, ñi ci aar bi. Waaw, ñi ci njaami, ñi ci aar bi tey jii nii, suñ jaajee ba ngoon jot dañ koy bàyyi dem répétition, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Mais Guy gi, dama bëggoon xam ndax jaay bi nii yaa ngi ci am dara wala déet?
Mais jaay bi nag, defe naa ne des fois mu neex, des fois mu naqari. Sant Yàlla rek, parce que defe naa ne tey jii nii, xam nga nit ci boppam dëgg la di nga liggéey, waaye tey jii di njaami ni man dama cee ñaan Yàlla yóbbu ci sama papa màkk. Ñaan naa Yàlla wutal ko ci kër goo xamante ni moo ko moomal boppam, waaw.
Amin, amin. Loolu Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun tamit loolu la ñuy ñaan, ñaan Yàlla defal ñu suñuy xéewal pour ñu mën a yóbbu suñuy waajur Màkka. Mais Guy gi, ñu bëggoon a xam ndax da ngay yem ci place bi wala par exemple da ngay wër di ambulant wala?
Des fois man damay wër di ambulant, damay jugoon léegi sax doon ambulant ni far dajante génn noonu ngeen di door a ñëw, waaw.
Ambulant bi ci biir marché bi la wala da ngay dugg ci biir kër yi?
Non, ci biir marché bi la, ci biir marché bi la, waaw.
Par exemple doo dugg ci biir kër yi, ndax damay gis ay ambulant ñuy dem di dugg ci biir kër yi, ñu leen di jànni wala di leen ñàkk kersa. Yow nooy dundee noonu? Ndax par exemple yi xam nga dox bay bëgg a dee dem ci doomu aadama mu woo la toog ci këram ni la Guy gi kat damaa bëgg nga ñëw jaay ma, nga dem ba egg jëndul. Est-ce que loolu lan la lay marqué daal?
Maanaam man dëgg la, benn jour doon naa ambulant di wër di dugg ci kër yi. Li ma gën a marqué loolu jour boobu ci la bokk. Dugg naa ci kër gi di ambulant, fekk dafa am ku ma wax ma indil koy kaas. Bi ma yéegee ba ci kaw, ndaw si damaa jéem sàcc ni ambulant man yëpp ay sàcc ngeen. Loolu ma gën a metti, waaw, loolu metti na ma trop.
Ndeysaan, loolu mënul ñàkk daal, mënul ñàkk ndax doomu aadama yëpp bokkuñu yem. Mais Guy gi, yow fii nga dëkk wala fan mooy sa origine daal?
Man sama yaay Thiénaba la soqi ko, Seck la sant, waaye presque man fii laa yaroo, fii laa juddoo. Sama yaay dafa jóge woon Thiénaba ñëw Caaroy, waaw, ma juddoo usine ndox. Dëgg la nag, ba ma feree leen ma yóbbu Thiénaba ci sama maam mu yar ma, après ci laa ñibbisiwaat Dakar Caaroy, nekk Caaroy, waaw.
Mais Guy gi, kontaan nañ trop. Mais instant yi yow am nga soxna wala amagoo soxna, wala Guy gi lu muy xaar?
Non, aw ma soxna de.
Amagoo soxna?
Déedéet. Non, xam nga rek instant yi nii danoo bëgg a bàyyi ba ci kanam.
Mais Guy gi nag jot na. Guy gi, sa sikkiñ bi yow, ah war ngaa mën a am soxna de. Ah Seydina, Guy gi war naa mën a am soxna de, jot na, jot na.
Mais sikkim bi du dara.
Gaa yi ngi naan Guy gi, Guy gi, est-ce que Guy gi yow tamit wane sa bopp daal?
Non, léegi rek yàggatul, xam naa yàggatul, yàggatul, incha Allah yàggatul.
Mais Guy gi, tey damaa ñëw, tey dama kontaan, damaa ñëw fekk la nga def ba mu baax. Mais Guy gi ba ma xamoon ak Guy gi bii tey du benn. Ah Guy gi bi ma daan gis mu gàddu mbuus bi, ah def affaire xujur yooyu, affaire Baay Faal yooyu, mais tey ah da nga def ba mu baax ah.
Mais xam nga rek maanaam lii lépp soo gisee ma def ko nii, yéen a ko waral quoi, moo tax ma def nii tey, waaw.
Waaw, noonu la. Mais guy gi, maa ngi dégg tamit ñu naan guy gi dafa bëgg xaalis, guy gi te du tëdd nelaw, te lekk, te naan. Foo ko fekk guy gi gaa du seeti sax mbokkam. Man sama kër bu ma la fa gisee bala ma laa gisaat kenn du xam lu waral loolu daal.
Non, dëgg la, gars yi dañuy wax rek, waaye man moom xoola xaalis du ma boole kenn. Lu ma yore tey jii nit ñi ñoo ko moom. Barki rasulaay, lu ma yore nit ñee ko moom. Tey jii nii su ma toogoon fii ndogu jot nga xam kan mooy guy gi. Barki rasulaay, billaahi.
Loolu dëgg la, loolu moom dinaa ci seede tuuti, ndax am na benn producteur boo xamante ni ñu ngi koy wax Cheikh Sarr, Cheikh Somo, di sunu directeur, di directeur télé bi, mi ngi wax lu bëree bëri ci yow, say li nga koy daan jàppale bu leen amee tournage. Kontaan naa si trop trop trop. Mais guy gi, ba léegi yaa ngi topp théâtre yi wala yow yaa ngi si jaay bi daal?
Mais théâtre yi maa ngi ko topp ba léegi. Dëgg la nag, xam nga des fois ma nekk ci njaay mi, waaye maa ngi topp théâtre bi ba léegi. Waaw, maa ngi ci nag, maa ngi ci bu baax.
Mais guy gi nag bëggoon naa xam foo toj, ndax marché bi koo romb guy gi, guy gi. Yow Kër Massar, benn baraak, Sicap Mbao, Jaxaay, foo dem ñu naan guy gi, guy guy gi daal. Xam naa ni soppe maire yi nga ak jigéen ñi, kon jigéen ñi nag.
Mais loolu Yàlla moo ko def ci man. Waaw, parce que defe naa ne xam nga nit moom su la nit ñi bëggee rek santal Yàlla. Waaw, parce que maanaam nit ci boppam soo tëjoo kenn du la bëgg, waaw soo ubbeekoo ñëpp a bëgg la. Waaw, moo tax marché bi ñëpp bëgg ma. Waaw, ñi ñëpp samay jigéen leen, ñi ñëpp samay mag leen, ñii samay grand frère leen. Waaw, ñu bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñu bokk nekk ci marché bi. Mais loolu rek moo ko waral quoi.
Dëgg la, xam naa daal en tout cas am nga kàddu daal ci marché bi moom, ah, ndax am na ñoo xam te ne doxantu woon nan ak sunu micro dem di leen laaj ci guy gi.
Guy gi nag moom seere ci moom comme li sama waa ji wax yomb na lool, ndax nekk na gone goo xam ne nii gone gu jàmbaare la, gone gu bëgg boppam it, am lu muy bañit ci boppam, ndax it li nga koy gis ni bëggul kenn yëpp ko, soxlawul alali kenn, liggéey rek dóor waar dem ñibbi.
Waaw, guy gi xale bu yaru la. Wax ci moom yaakaar naa du xaw a jafe, parce que biñ nekkee ak moom ci marché bi yàgg na, mais xale la bu la boo xam ni ku nangoo daan dooleem la. Et puis ñun ñi nga xam ne tamit ñooy seen i délégué mosuñu ko àtte, amul benn problème. Waaw, liggéeyam la yam, bu xëyee mi ngi place am, bu lalul place am mi ngi yenu ay boolam dem di ambulant. Dóorkatu waar la daal boo xam ne dañ koy ñaanal suñu borom musal ko, muccal ko, mosal ko.
Loo ko gis nag te nga xam ne bu ci jaayee mu lew na, lislaam bëgg na ko mu lew, boo ko joxee dina ko jaay. Soo ko bëggee dugal ci luy ay caaxaan nag moom bàyyi na ko. Nun nag xamoon nañ ko ci beneen tur, mais daanaka bëgg gi mu bëgg guy gi tax na nun ñëpp mënatunoo wax sax tëb tëb jaar ci turam, guy gi rek, guy gi rek lañ koy wax.
Waaw papa nag, waaw kay, dugal nga ñu ci question boo xam te ne lu am importance la, ndax fi ñu jaar yëpp ku wax ñu ni la ñun guy gi daal lan xam, mais yow ñu bëggoon a xam turu guy gi bi lan la nga, ndax yow nga mën ñu cee dimbali sax yow.
Non, turu guy gi man fi mu ne nee naa la Mouhamed xuma Mouhamed, non man fàtte naa turam sax dëgg-dëgg vraiment, ndax moom bi muy doog a ñëw daal bi guy gi pëlee daal moom la jël léppam tudde ko guy, même boo ko woo weneen tur sax wudul guy gi du la wuyu.
Yaa ngi comprendre? Parce que moom dafa bëgg guy gi, moo waral ne ma ne la moom guy gi laa ko xamee. Bon, maanaam laaj na ma benn question léegi léegi ci moom mii. Wax dëgg fi Yàlla, maanaam nekk na ki nga xam ne newul nit kuy tricher, ndax la mu bëgg loolu lay jëfee ci marché bi. Muy lan? Bëgg Serigne Touba, wàccee boppam, nekk akub talibé ba pare jël boppam ni damaa bëgg guy gi, di ko jëfee ci marché bi.
Xale bu nangoo liggéey, kuy daan dooleem. Man depuis marché mercredi ubbee laa ko xam, mu commencé la sama place lañ commencé seq jàmm. Lu rafet rek rek lañ mën a wax si moom, wax dëgg Yàlla, parce que dëkk nañ fi dëkk bu rafet, nangu na liggéey. Ñi ko xam yëpp si loolu lañ ko xamee, ku nangoo liggéey, ku nangoo daan jàpp na njàmburam, amul ak kenn problème. Man sama bunt place lay lal depuis au début, suur bi fi njëkkee lal suur lañ xaw commencé miinante ba léegi nii, waaw.
Waa guy gi moom mosoo toog ñëw ñun la kaay àtte xeex guy gi, wala guy gi mi ngi am ak benn problème benn client fii daal?
Yàlla ku deewal sa bàmmeel, mosuma koo gis mu xeexal kenn. Guy gi mosuma gis ñu naan guy gi moo histoire fii. Ku mu histoire daal yaa ko tooñ. Guy gi moom looloo nekk ci moom, ku mu histoire yaa ko tooñ, barki Rasulaay.
Ba léegi mosuma gis kaay atte guy gi. Bal sax des fois sax day am day ñoo xam dañu jaar gannaaw ñëw lal place am, mais bu ñëwee fekk nañu la dans les ah fi sama place la, bu ñooñu waxee mu ne waa bàyyi leen, man ma ut feneen fu ma lal quoi. Loolu moom gis naa ko si moom, du benn du ñaar, fan yi rek am na action mel na am na fi quoi.
Nit ki la ngay jéem a roy, loola nga jéem a war a fësal sa bopp. Te moom heureusement que présenté na boppam ci marché bi, man guy gi laa bëgg, moom laa bëgg a doon, moom laay jéem a roy ci ay modèle am, ci ay jëfinam, ci léppam, ba pare mu di ko jëfee, mu di ko wane ci marché bi ñëpp.